Asalaamaaleykum sama mbokki internet Le Patriote 7 TV officiel, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara tamit bu baax, di leen ndokkeel ci feetu 4 avril bi nga xamante ne moom la ñu nekk tey, muy 61 ans, di 61 at ñu koy feetu tey, te mooy jour bi nga xamante ni moom la ñuy moomoon suñu bopp en 1960, jaaroon ci suñu mag ñu baax ñu fi nekkoon, way politicien ñu ci mel na ñoom Valdiodio Ndiaye ak ñeneen ñi mu ko àndaloon. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziara ñëpp, di ñaanal Sénégal rek jàmm, jàmm yàgg fa sax. Déglu nañu discours président de la République démb bi mu doon amal ci feetu 4 avril bi, waaye wax dëgg Yàlla nekk na discours bu rassurant, ndax woo na réew mi yëpp ci dal, woo na réew mi ci calme, waaye tamit dige na ay dig lu jëm ci xëyum ndaw ñi, lu toll ci 65 000 emplois, muy at mi nee na dina yëkkati 80 milliards jébbal ko ndaw ñi. Loolu nag ñu ngi toog di xaar ba xam dina ko respecté am déet, waaye daal nekk na discours boo xamante ni discours la boo xam discours bu dal la, ndax président République ñëw na wax ak askan wi, te loolu la ñuy xaar ci moom, ndax réew bu la ko Yàlla sunu Borom dénkee, dafa am noo war a taxawe, dafa am noo war a njaboote, te loolu lu am solo la. Dafa am noo war a njaboote, ndax bu la Yàlla sunu Borom dénkee ab réew, loolu ab responsabilité la, te yow yaa njaboote ñëpp, ñi nekk sa parti, ñi nekkul sa parti. Bu ëllëgee Yàlla sunu Borom yow la koy laaj. Kon da nga war a taxaw njaboote ñëpp, wax ak ñëpp, dimbali ñëpp, te loolu gis nañu ko démb. Wax dëgg Yàlla ñu ko ciy sant, di nag sant Sénégalais yi, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax, di wax ne rek ngeen continuer di abonné sur ma chaîne YouTube Le Patriote 7 TV officiel. Xam naa ak koor gi ñu jëm, incha Allah, ñu koy waajal bu baax, danañu amal yeneen programme yu jëm ci koor geek yi ci am yi ci yi demee noonu, incha Allah. Waaye daal ñu ngi leen di ziar, di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant bu baax, di wax ni tamit gis nañu seen taxawaay bu baax ci chaîne bi, gis nañu seen commentaire, gis nañu seen ay partage, gis nañu seen ay like, te xam ngeen ni yéen a ngi ñuy suivre. Chaîne bi seen chaîne la, comme ni ma leen ko daan waxe. Maa ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di ndokkeel sunu mbokk chrétien yi jóge ci weeru koor gi. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Abonnez-vous, incha Allah.